Nité la.
Waaw, mais xam nga foofu man li may njëkk a wax mooy si lire naa ko, ah, et li ma gën a choqué mooy l'image de la petite bi nga xamante ne bii ñu ngi koy génn ci réseaux sociaux yi. Et c'est dommage, la petite, elle n'a rien demandé. La petite n'a rien demandé. Te nag ëllëg du añ du reer, mais lu mët di sedd la. Xale boobu day nekk mag, te tey ba su demee ba nekk mag, Yàlla may ko mu am njaboot wala mu war a mun a dugg ci néegu sëy, dina am peut-être ñoo xamante ne bi lii dinañ ko garder. Su amee ku koy bëgg, su demee ci moom, ñu ne ko: "Ah, kii de ba muy nekk xale tuumaaloon nañ ko ndeyam wala baayam daf ko juróon bañ ko." Loolu day nekk way woo xamante ne day topp xale bi. Alors que su fekkante ne génnuñu woon image xale bi, loolu mënoon na cee bañ a nekk. Ba ko papaam ak yaayam ñoo xam ñan la, moo xam kii la du kii, man loolu sama nekku ci. Mais bañ ko doon def, parce que xale bi tëbul tëb rek wàcc ci kaw suuf, am na fu mu jaar. Bañ ko doon def, ñoom ñaar dañoo nëbbatu woon, feeñuñu woon comme ñi nga xamante ne feeñalee nañ xale bi nii. Gis nga, pour man laala, moi je demande au procureur de s'autosaisir de cette situation et de ce dossier concernant la petite, mooy ku génne photo bi, parce que du dëgg du yoon. Xale bi, elle n'a rien demandé.
Yaay ji moo ko génnee parce que snap la, moom si boppam moo yore woon téléphone am di filmer xale bi, ñoom ñaar ñu ànd ci bi di dox.
Kon boog pour man nag, pour man
C'était peut-être pour démontrer que ni ressemblance am na entre xale bi ak
Non, man pour man loolu du yoon. Loolu c'est pas normal. Xale bi soxlawul xale bi ressemblance papa bi ak yaay ji, ça ne t'oblige pas à sortir la petite. L'enfant n'a rien demandé. Xale bi ëllëg ki si biir day ami njaboot, xale bi mag lay doon, day ami nawle. Te tamit foofu damay tamit pointer du doigt aussi parents yi nga xamante ne bii nii ñoom ñooy maamu xale bi, xale bi ñu génne photom, parce que man ñi ko def sama yoon nekkul si ñoom. Ne sa doom da nga koy yar. Xale yi amatuñ kilifa, parce que ñàkk kilifa weesuwut yow loo xamante ni bii nii waroo ko def, def nga ko hors mariage, muy loo war a nëbb, muy loo xamante ni bii nii war nga ci rus, nga dem jaay sa bopp, toog ci internet bi di wax, te sa yaay a ngi fi, sa yaay am na ay rakk, sa yaay am na ay nawle, nga dëkk ci koñ ba, yow am nga ay nawle, mooy yaa weer sa bopp.
Yaay gi sax ñu ngi koy dégg moom it muy indi ay précisions.
Waa léegi suñ demee ba mag ñi waroon a orienté xale yi ci lu baax, ñoom ñooy def yenn sortie. Man il faudrait que nag ñu xam ni suñu réew mi kenn xamul fan la jëm. Li may waxaat encore une fois mooy nit da ngay am kilifa, te nit da ngay am looy jomb. Le procureur de la République, pour man, doit s'autosaisir de ce dossier balaa ñeneen ñoo xamante ne bi toog nañ ci keppaar bi di ko def, et dafay servir d'exemple képp ku xalaat ne kat kii jur naa ak moom doom, bañ na ko, xaaral ma génne xale bi. Parce que ba suñu réglé wul lii, d'ici un mois, 2 mois, di nga gisaat ñeneen encore ñu génnewaat newaat kii amaak naa ak moom doom, na génne kii, na ko nangu génne photo xale yi. Te loolu xale yi, ils n'ont rien demandé. Ndaxte kat yéen ñi parents yi, bu ngeen koy sekk di def seen ay affaire muy neex, yéen ñaar la woon, yoonu xale bi ci juddu yoonam nekku ci.
Mbaye Sène, ani fan lu tax suñu société dem tey jii ba tollu fii? Yàqante bi, weerante bi ci réseaux sociaux yi.
Mais lan laa lay wax.
On a une ku yeewu kaa am na.
Mais on a une société malade. Nous faisons la promotion des médiocres. Nous faisons la promotion des médiocres. Da ngay gis koo xamante ne day taxaw mais di saaga, koo xamante ne bii day taxaw di wax lu ko neex, koo xamante ne bii day ñëw penda neexuma rek mu créer la histoire, yàq la. Gis naa penda fële. Nit ñi dencalatuñ kenn léegi secret, et ce qui est dangereux, parce que nag.
Parce que cas bi nit ñaa ngi koy jël à la légère, mais du lu. Mais du lu ndaw, du lu nga xamante ne war nañ ko war a mën a soofantal.
Non, mais xam nga Mais peine répercussion secondaire yi, répercussion secondaire yi, ñoom def nañ ko nii, mais xamuñu sax li leen di, mais ton passé se rattrape. Xamuñu sax li leen di dali après. Xale bi dafay màgg, te màggum jigéen a ngi gaaw. Xale bi dafay màgg, sooy dem bay rëccu, day fekk jëf wees, day fekk jëf wees. Et moo tax nag ma ni comme am na si ñoo xamante ne bi nii am nañu matadi gu toll nii ne comme kii def na lii, ma ni tamit dinaa def lii, benn pour ut buzz, sonal na nit ñi, ñaar pour feeñ. Balaa nag keneen di ko defaat, nañ jéem a jël exemple ci kii. Moo tax mu encore une fois ma interpellé waat le procureur de la République, nu autosaisir dossier bi, def ay sanctions, parce que xale bi waruloon a génn. Moo xam yaa ko jur, moo xam juróo ko, moo xam tantam nga, moo xam nijaayam nga, moo xam lu mu munti doon. La petite ne devait pas sortir. Waruñu woon génn photo xale bi ba naan xool nu muy ressembler ak kii. La petite n'a rien demandé. Man loolu mooy sama cri de cœur.
C'est important.
Papaam ak yaayam nag sama yoon nekko si ñoom, comme ñoom am nañu matadi di génn def yenn affaires yi ci biti, man loolu amul lu ma wax.
Am na solo sa réaction, Mbaye Sène, parce que tamit am ngeen kàddu lool ci réew mi, donc day baax tamit yenn situation mooy fu mu toll.
Bu ngeen toogee suñu plateau yi, ñu laaj leen ci, am ci tamit seen gis-gis, ngeen gën a mun a tamit recadrer waat. C'est important. Kàddu ñu fi yëkkati yëpp, ñëpp a ngi koy rafetlu, parce que tamit li nga wax, c'est tellement vrai. Xale bi, image am vraiment war woon génn ci réseaux sociaux yi, parce que dañuy wax sax même ba ci statut sax, dañuy tere sax ngay xale nga koy divulguer ci statut, rawatina nag waa ci internet bi, comme ça ñëpp jot ci. Donc fi may daanale nag suñu waxtaan nag, Mbaye Sène, mooy waa COLIDEP, jamono gi may àtt ak yow, ñu ngi am ak seen janox taskatu xabaar yi. Ñoom nag li ñu bëgg moo di ñu gaaw bàyyi ñoom ñu jàppee les détenus politiques de Macky Sall, ñu mel ni comme Ousmane Diagne ak Papito Kara, Cheikh Oumar Diagne ak kii di Abdou Karim Gueye Xrum Xax.
C'est vrai, démb on a même fait une émission ak ñooñu, ah, mooy Fallou, seen benn représentant. Ñëwoon na démb. Si on a fait une émission di leen wax ne leen c'est vrai, am na yoo xamante ne bii nii mun nga ko xeex, mais mun nga ko xeex ten ci kàddu. Xam nga tamit lenn laa wax ne ak foo munti far, njiiti réew am na yenn kàddu yoo xamante ne doo ko teg ci kawam, parce que nag c'est le président de tous les Sénégalais. Et tey soo respecté sa réew, da nga war a mën a respecter sa njiiti réew. Kaas mun nga koo def, mais avec la manière. Kaas mun nga ko def avec la manière. Mais di wax aussi que ni président de la République, da ngay tëddee njaaxaanaay di jëlale, parce que yow la Yàlla teg ca kaw, yow yaa am doole, yow yaa am sa njëggal. Tey man jàpp naa ni am na nenn noo xamante ne bii tey bés buñ ko waxee, mag ñu baax ñi nekk ci réew mi, ñii di def médiation nekk ci réew mi, suñ demee ñaan, gëm naa ni dinañ leen bàyyi.
Ñoom ñu jàppee da ay détenus politiques, partagé ak ñoom boobule xalaat.
Bon, détenu politique, je comprends pas l'appellation d'un détenu politique.
Parce que ñoom li ñu bëgg wax foofu moo di ñi defuñu dara, dañoo rek wax li nga xam mooy seen gis-gis, ñu ne Macky Sall jàpp leen, ñu leen ràpp ci kaso bi.
Ah bon, l'appellation d'un détenu politique, man xaw ma nuñ koy waxee. Et nag li fu ma waroon dooree sax mooy di massawu seen famille, parce que nit ñu jàpp ko rek, fitna gu dul jeex la, fitna ngay teg ay mbokkam, parce que dem njëw bi, yóbbu añ, yóbbu reer, dem jaabante bi, sa xel du dal, affaire yooyu dafa metti, dafa metti. Li ma leen wax rek mooy ñaan le président de la République, mag ñu baax ñi nekk fii, ñaan leen comme ni ñu ko doon tàmm defee, dem seeti kër kilifa diine yi, parce que am nañ baat ci réew mi. On a une société boo xam ne noonu lañ ko mooñee. Dañ ko mooñee ci njëggal. Gis nga Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, fii ba ñuy inauguré Masalikul Jinaan, gis nga li nga xamante ne moom la Macky Sall def, président Macky Sall def, mooy jubóog Ablaye Wade, ñëpp rafetlu ko. Dans la foulée ñu génne Khalifa Ababacar Sall, et jàppoon nañu loolu du mës a am. Loolu ça a été un grand geste. Yàlla na Yàlla def aussi ba lii nga xamante ne ñii ñu ngi koy sóob, Yàlla dimbali leen ci bañ am ci ndam, mooy ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Karim, ñoom Karim Xrum Xax, ñoom Seydina, ñoom Papito Kara ak suñu jigéen bi nga xamante ne mu ngi ci. Ñoom ñëpp Yàlla delloo leen seen kër yi. Et une pensée à Karim Xrum Xax, dont je connais très bien Karim. On a eu à travailler ensemble pendant 4 ans. Soxnaam di sama rakk, muy sama xarit, di ko ñaanal foofu mu nekk, Yàlla na fa jóge delluwaat ci fi nga xamante ne moom mooy ak ci njabootam.